Ngir gëna mëna jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Salaamaaleykum mbokku internet Thiaroye TV international, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziar bu baax a baax ci seen cofeel bi ngeen am ci suñu seen YouTube Thiaroye TV. Tey nag ñu xam ne mooy le 14 février, te ku dégg le 14 février sa xel day daal di dem ci mbëggeel, di fête des amoureux. Moo tax tey nag ñu wàcc fii ci population bi, fas yéene laaj askan wi naka lañ, ndax est-ce que dañuy dund bii bés di bésu amour, waaye tamit est-ce que tamit naka lañ koy dundee ak naka lañ koy préparé. Léegi léegi lay doon ak suñu caméraman. Salaamaaleykum soxna si, baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Maman.
Maman nga tudd?
Sant.
D'accord maman, ñu gis ne tey ñu ngi ci le 14 février, voilà, ñëpp di fêter li nga xam ne moo di bésu mbëggeel bi. Donc ñu lay waaj laaj jaxu, est-ce que yow da ngay fêter bés bi?
Waaw, dama koy féete bu baax. Maa ngi nii di ko préparé, ànd ak sama amoore, waaw, génn rek filaali feddali suñu amour.
Ah waaw, damay dund bés bi moom, ndax bés bi moom ku nekk ci relation amoureuse rek war nga koo dund, parce que bu dul dara moom la ñu am tamit. Bien vrai que ni chaque jour c'est un jour de Saint-Valentin, ndax nit ñi dañuy dund mbëggeel, waaye dafa am jour boobu te dañ ko déjee muy tey. Kon nag dañuy profiter occasion def ci lu ñu mën, bégal ñëpp, tegal suñuy partenaire et tout, dund mbëggeel rek comme d'habitude.
Waaw, si, parce que man wax dëgg Yàlla moom mag laa, waaye ki ma yore moom xale la, te ak xam nga ñoom ak lu ñu bëgg rek il faut ñu nes. Waaw, ñu ngi koy dund bu baax nag, ñu ngi am yëg-yëg bi.
D'accord, kon yow naka ngay dundee bés bi, naka nga koy dundee tey ak sa monsieur?
Ah, maa ngi koy dundee ak mbégte nii. Waaw, xam nga ñaa ñu bëggante moom bu ñuy def yenn yi mooy loolu day neex. Ñu ngi koy préparé daal, fas yéene guddi gi xaar kër gi sedd rek, xale yi xaw a tëddi, ñu kii yaam gën a xam.
D'accord, naka j'espère que nag préparé nga ko cadeau bu rëy.
Waaw, maa ngi koy préparé cadeau boo xam ne surprise lay doon, waaw.
Préparé daal.
Waa, gis nga rek, préparé samay cadeau pour mon partenaire, waaw, rendre ko heureux, mu bañ a mer, ñu béggee tegaat suñu ay projet et tout, ñu xool nu ñuy dundee l'avenir, parce que tamit loolu lañ fi am de.
Waaw, xam nga rek waagal nañ ko comme ni ñuy waagal yeneen fête yëpp, rawatina bii nag. Comme que moom dañ ne bésu mbëggante, bésu mbëggeel la. Te wax dëgg Yàlla moom ñun ñëpp xam nga bëgg nañu. Waaw, boo amee soxna soo xam ne da laa bëgg, jàppale la, doon xale bu ndaw. Moom ma nekk paa boo xamante ne ak sama moom ma nekk paa boo xamante ne ak samay bijja ak samay moustache, Yàlla may ma ma am soxna soo xamante ne xale la, même pas 23 ans. Waaw, damay topp si lu mu bëgg. Ah, lii la bëgg ñu dund ko tey, dañ koy dund, waaw.
J'espère que yaa ngi koy waajal cadeau bu rëy.
Waaw, moom maa ngi koy waajal moom, wax dëgg Yàlla moom. Man balaa ma wàcc jaar si biir restaurant bi, xool li mu bëgg ma def, ma defal ko ko.
Voilà, comme ni ngeen ko gisandoo suñu mbokku internet Thiaroye TV, tey nag lii lañ leen indiloon. Ñu nekk ci bésu Saint-Valentin di fête des amoureux. Moo taxoon tey ñu wàcc fii si terrain bi, fas doon laaj askan wi naka la ñuy dundee bii bés ak nan lañ koy préparé. Ñu gis ne ñenn ñi ñu ngi koy waaj bu baax a baax, ñu ngi naan ngoon dañuy préparé daal di génn ci guddi gi dem fête ko ak seen i partenaire. Ñii ñu ngi waaj ay cadeau di ko jox seen i partenaire aussi, mu doon loo xam ne mbégte la ak lu rafet ci couple yi. Donc dañ leen di jox dig dage rek ci suñu yeneen programme fii ci Thiaroye TV international. Bu leen fàtte abonné ci suñu seen YouTube Thiaroye TV international. Mais remercier bu baax a baax sama caméraman bi ma àndal loon ak sama caméra woman Absa, voilà.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.